وجد في الحسين 63 طعنة و34 ضربة، بكت لموته الأرض والسماوات وامطرت دما وأظلمت الأفلاك من الكسوف، واشتد سواد السماء ودام ذلك 3 أيام. Bàkkaar dootul rëy te metti dootul tiis ba mel ni Karbala. Useynu njabootam gaa lañu fa rey, loolu tiis na. Keroog ba ñu reyee Seydina Useynu, fekk nañu ca moom lu tollu ci 60 jam-jam ak ñett ca yaram wa, ak 34 ci door door ca yaram wa. Asamaan di jooy, suuf di jooy, asamaan làq mboolem leeram ya, jant ba làqoo, biddiw ya làqoo, weer wa làqoo. Ñetti fan yoo xam ne nii asamaan di ko taw deret ngir boom gi ñu boomoon Useynu doomi Aliyook njabootam ga. Wal kawaakibu fi aflaakiha tataqayyad wa azlamatil akwaan xataa huna anna alqiyaamata qad qaamat. Loolu tiis na. Ñetti fan asamaan lëndëm, àdduna lëndëm këruus, gaañaa ngay xalaat naan xanaa yawmal qiyaam bis ba dafa ñëw aksi. Fa kayfa laalu ko waral huwa ibni sayyidatu Fatima Zahra wa sibti sayyidil xalaayiqi dunya wa uxra. Lëndëm na. Ana lu ko waral? Doomi Fatima Zahra lañu rey Karbala, sëtub Yonent baa di yaakaaru àdduna ak alaaxira. Waseynu kamaamam amoon cofeel ci moom, daan jël tuñam yu sell ya di ko teg ci jëwam bu sell ba, daan ko teg ci mbaggam ya di ko bége moom, wuy ji na boromam. Metti dootul tiis te bàkkaar dootul rëy ba na banooni Karbala. Useynu njabootam ga lañu fa rey, loolu tiis na. Iza xusira naasu fi asraatil qiyaamati mada munaadi min wara xujubil arshi ya ahlal mawqifi guddu absaarakum xataa tajuza Fatimatu bintu Muhammadin fatajuzu alayha sawun maxduumun bidamil Xuseyn wa tata'allahu fi saaxil arsh wa taqulu keroog anta jabbaarul adlu aqli bayni wa bayna man qataribni fa yaqdi Allahu Baynaha wa baynahu summa taqulu: Allahumma shafi'ni min bakka ala musibati, fa yushaffi'ahu Allahu, fa yushaffi'ahu Allahu taala fihim. Bu ñu dajee yawmal qiyaam ba gaañu ba taxaw, am na haatif buy taxaw ca gannaaw arash, ma nga naan: Jaam ñi, sëgg leen te muur seeni bët ba Fatima doomi yonent bi jàll ba noppi. Keroog bu Fatimatu di jàll, ma nga tee ca loxoom mbubbum Seydina Waseynu ba mu soloon ca keroog ba ñu koy rey ca Karbala. Mbubb maa nga taq deret ba fes dell. Fatima nga naan gannaaw ba mu jàllee ba noppi, ma ngay taxaw ca peggu aras di wax ak Yàlla boroomam, naan ko: Yow Yàlla buur bu maandu bi, maa ngi lay ñaan nga àtte ma sama digg ak ña reyoon sama doom Waseynu. Boo ca noppee nga àtte ma képp ku mësa mettit loo mbaa nga naqar lu jooy lañu defoon samay doom Karbala. Ña ko mettit loo, maa ngi ñaan ngaramul ma leen aljana. Fatima nee na: Ku naqarlu lañu defoon samay doom Karbala, maa la warlul aljana yawmal xiyaam. Jullit yaa ngi jooy, jullit yaa ngi jooy lañu defoon waa kër Yonent ca tooli Karbala, rey leen ba nu jeex.